Tenir. Mais si tout le monde, en tout cas, nous prête main forte, je pense fondamentalement que nous allons atteindre nos objectifs. C'est cela qui va et rien d'autre.
Merci, monsieur.
Je vous remercie beaucoup.
Mi ngi noonu, mbokk yi, di leen gërëm ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Kon Mansour Faye, ministre équité, noppi na ci conférence de presse am boobu nga xam ni xëy na ku ne di nga ci def sa njàngatu bopp, waaye bu dee ay leeraay mel na ni des na ci delseek yéen. Di leen gërëm ci ànd beeg ñun. Nees tuut ñu wéyal programme bi ci rajo Futurs Médias, defuk njàngat ci li nga xam ne mooy conférence de presse ministre bi. 11h16. Kon jaa ngeen jëf, mbokk yi, ma ànd ak Souleymane Niang ci njàngatu conférence de presse tey yile bu Abdoulaye Diouf Sarr ci cas communautaire yi. Loola ci xabaar yi dañ ci del si nu mu gën a yaatoo ak ñoom Awa Mbaye. Mais Souleymane, coowal ndimbal gi nguur gi ne da koy yóbbu ci askan week ceeb beek laxasu yi ci ñenn ñi jàpp ne am na ci ak leeral yi ministre bi ne da ko doon indi tey, noo ko jàngatee njëkk gannaaw bañ la nuyoo?
Maa ngi lay fay, Babacar, di nuyu suñu auditeurs yi, di leen ñaanal jàmm. Waaw, conférence de presse bi, yaakaar naa wax ji dafa frankulaayu ci njëlbeen ba bi jëwriñ gi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci développement communautaire ak équité sociale ak territoriale, moom mi Mansour Faye, bi mu ne li ko indi, li waral conférence de presse bi du tontonte, waaye indi ay xibaar, ay leeral la. Loolu nag xëj na sax mën nañ ko nangul ni indi na ay xibaar, ndaxte am na loo xam ne xamuñu ko woon ci loo xam ne indi na ko, mooy fi ñu toll tey ci séddale bi ñuy séddale dund gi nga xam ne moom lañ jagleel ñi ñu jàpp ni ñoom la seen loxo jotul seen gannaaw, ba nga xam ne ci situation bu ñu nekk nii soxla nañ ñu dimbali leen ci dund ak ci yenn denrée yoo xam ne dinañ koy soxla, yu mel ni ay saabu ak yeneen. Loolu mooy li mu indi ci ay lim, fan lañ toll ci ñaata camion. Amuñu ko woon te indi na ko muy ay xibaar yoo xam ne wax dëgg Yàlla indi na ko ci conférence de presse am, war nañ ko nangul. Am na ay yeneen élément yu mu indi, waaye loolu jëm ci coow li nga xam ne am na ci ni ñu joxee marché, nu mu tudd, ceeb bi ak diwlin bi ak saabu beeg yeneen denrée yi nga xam ne moom la ñu wax ni moom la ñu séddale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen i gannaaw. Loolu nag, buñ ko dégloo bu baax a baax, li ci gën a bëri dafa baamtu li nga xam ne lu bëri ci loolu xamoon nañ ko, maanaam le fait que Covid bi bu mu ñëwee, njiitu réew mi jël na benn dogal ci cër bi nga xam ne Assemblée nationale jox na ko ngir ñu teggi lépp lu jëm ci marché bu jëm ci loolu, ñu génnee ko ci marché, code des marchés publics, maanaam yoon ak principe yi nga xam ne moom moo lal nan la ñuy joxe marché public fii ci Sénégal, duñ ko appliquer ci marché yi. Loolu xamoon nañ ko, bu ko waxee tamit xëj na day gën a leeral, waaye xamoon nañ ko. Beneen bi moom mooy processus bi depuis bi ñu lancé appel d'offre restreint bi nga xam ne moom lañ def ci média yi. Waaye loolu entre le premier, le deux ak le trois lañ ko génnee ci média yi. Nu mu ko waxee, le trois moo nekkoon dernier délai bi, nit ñi déposé nañu. Lu bees li mu ci indi moom di ni ci 60 société yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ne ñoom kat bëgg nañu livrer wala soumissionner ci marché appel d'offre restreint ak en procédure d'urgence bi ñuy ubbi bi, nee na ñu bëri si ñoom bi ñu leen waxee ni il faut ñu indi preuve fan la seen dépôt nekk, Ñu yóbbu fa gendarmerie wala armée, ñu dem vérifier ko. Nee na ñu bëri si ñoom dañoo daw. Mu mel ni am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo ñëwoon soumissionné, fekk amuñu ceeb wala diwlin wala saabu bi nga xam ne moom la ñu waxoon ni dañ koy joxe, wala suukar bi. Bi ñu leen waxee ni il faut ñu indi ay firnde ni am na ay stock yoo xam ne denc nañ ko, ñu daw. Loolu xibaar bu bees boo xam ne ministre bi indi na ko ci waxtaan bi. Waaye procédure bi moom, nit ñi xamoon nañ ko. Le 3, aljuma la woon, le moo nekkoon dernier délai. Altine wala début semaine bi ci topp bi la ñu attribuer marché bi. Am na lu mu indi lu bees, moom mooy date yi nga xam ne lañ commencé livraison yi, le 14 ak le démb, ñaata camion ñoo dem ak yi ni mel. Waaye indiwul ba léegi ay xibaar yu leer ci lu tax, par exemple, ki nga xam ne moom mooy Afri Anco ak beneen société bi di Avanti SUARL, lu tax ñoom ñaar ci ñeenti ñi nga xam ne ñoom lañ jox marché yi, un, lu tax ñu ëppale ci lu dayo bi nga xam ne noonu la toll, maanaam ñaari boo leen boolee presque 18 milliards la. Deuxièmement, le fait que quoique ñaar yëpp ay personnalités juridiques, ñaari sociétés yu différentes la, benn personne bi moo ko moom. Mu ngi mel ni séddale bukki, benn bukki, benn njuur, benn samb. C'est-à-dire tey jii bu ko neexoon tey mu jël benn marché jox ko quatre sociétés yoo xam ne benn personne bi moo ko moom. Loolu même bu ñu waxee ni dindi nañ, génnee nañu marché bi code des marchés, am na ay principe. Loolu am na suñu benn membre société civile boo xam ne semaine dernière rek mu ngi koy fàttali. Génnee nañ en droit li nga xam ne mooy marché bi ci code des marchés, waaye principe directeur yi changé wul. Moo di ni am na minimum d'équité boo xam ne war naa am. Est-ce que 60 yooyu nga xam ne ñoom ñoo soumissionné woon, boo amu ci 10 yoo xam ne boo leen boole woon ñu mën a remplacer benn si ñaari société yooyu? Parce que buñ ko leeralul woon fii ci RFM, bu ñu wonewul woon ni ñaari sociétés yi benn nit moo ko moom, noonu lay jàllee. Waaye du tee mënoon na nekk ñeenti société yëpp benn personne moom ko, ñu jox ko, changer tur yi rek. Loolu du yoon, du yoon en règle générale, du yoon en principe de droit, du yoon. Quel que soit le fait que dañoo génnee marché bi du code des marchés, principe directeur yi changé wul. Munoo wax ni lu ma neex laay def, nu ma neex laa koy defee, ginnaaw chef de l'État nee na génnee nañ marché bi ci loxo code des marchés. Est-ce que ARMP, loolu beneen question la, est-ce que ARMP a posteriori wax na leen la mooy avis am ci loolu? Est-ce que ARMP jox na leen xalaat ni loolu lu mën a nekk la? Loolu bu nekkee nekk na, te ñun loolu dinañ ko lijjanti ba xam ndax ARMP jox na leen benn avis ci ni mën nañ jox un marché à deux sociétés différentes mais appartenant au même bénéficiaire, parce que bénéficiaire bi benn la, tur bi amul solo fii, kenn dingatu fi kenn, kenn waxu fi xeetu kenn. Loolu vraiment amul importance te amalul kenn importance. Ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal bi ñoo ko bokk. Am na fi ay waaso yu nekk, am na ci ay origines yu nekk. Sénégalais da nga koy doxee, sénégalais du tudd, sénégalais da nga koy nekk. Léegi nag loolu ay waxtaan la yoo xam ne il faut ñu leeral ko. Est-ce que dans le principe du droit, quelle que soit condition, situation bi ñu nekk bi, est-ce que yenn principe yi warul continuer di appliquer wu? Maanaam bu nekkee dafa am code des marchés, mu am ñoo xam ne mën nañ bénéficier wu ci marché bi, est-ce que en droit c'est possible que même bénéficiaire, quel que soit nombre de sociétés yu mu am, boo boolee liñ ko jox li yëpp mu jéggi dayoo? Donc loolu dañ lu ñu war a leeral la, te ministre bi leeralu ko. Am na ay question nag yoo ko posé yoo xam ne xëj na yii tontu na ci lu mu mën, ak bi nga xam ne nanguwu cee tontu, loolu moom amul solo. Waaye daal, wax dëgg Yàlla, il faut reconnaître au ministre que ni indi na ay éléments d'information yu bees yoo xam ne dina gën a leeral fan lañ toll ci mbir mi. Am na si yenn yoo xam ne indiwul explication, indiwul justification, waaye dafa indi ay éléments d'information yoo xam ne xamoon nañ ko, moom mooy procédure bi nu mu demee. Loolu tamit boo tënkee daal, mel na ni def na exercice boo xam ne xëj na indi na ay leeral, waaye leeral yi ni nga ko waxee, am na yoo xam ne mën nañ ko nangu, am na yoo xam ne tontuwul laaj yi nga xam ne moom lañ ko laaj, maanaam la légalité, la légitimité de l'attribution du marché ceeb bi à deux sociétés appartenant au même bénéficiaire.
Est-ce que amul woon ñeneen ci 60 ñi nga xam ne ñoom ñoo postulé, ñoo xam ne mënoon nañ servir, livrer ceeb bi? Est-ce que moom mi nga xam ne moo ne moom mooy livrer yooyu yëpp, am na quantité yi nga xam ne moom la wax ni daf koy livrer? Parce que bi ñu ko laajee, dafa tontu ne demal ci plateforme bi, fu mu nekk nii ceeb bi ñuy joxe bi yëpp moom moo koy joxe, moom Africonsult wala Avanti. Mais loolu, ça ne répond pas à la question.
Non, dafa indi sax beneen problème, mooy kon yeneen ñaar ñu tànn, ana seen ceeb ñoom? Kon Ana yoru ñun stock xanaa?
Ana seen ceeb. Exactement.
Donc dañuy bàyyi yëf yi ñu gën ko jàngat ci kanam Incha Allah.
Dinañ ko gën a leeral. De toute façon dinañ ko gën a leeral ci fan
Mais li nga doon wax sax yow ci fond bi la, mais sur la forme, ci sunu xam-xamu métier bi ñuy def, sur la forme, c'était un très mauvais exercice, une très mauvaise conférence de presse sur la forme, ci melokaanu ministre bi, wax ji di hésiter, ngay ñaq, yooyu yëpp ay faille la ci communication bi nga xam ni moom Mansour Faye def na ko tey. Di gërëm mbokk yi jàllale publicité. Souleymane, daa am la bëgg a yokk.
Juste ci transport bi, am na lu mu daanelee ci fin conférence de presse bi. Dafa ne ñi nga xam ne ñoo ne woon nangu nañu indi seeni ay camion jébbale ko nguur gi pour ñu mën a yóbbu vivre yi, amul lu ñu laaj lu dul ñu def ci carburant, lu si des li bëgguñu. Moom mu ne ñoom defoon nañ communiqué depuis le 28 mars, waaye ci début avril bi la ñu rencontré, yaakaar naa le 2, daajam wala kenn daal ci ay collaborateur am, ba tax na daal marché bi jàlloon na ba pare. Waaye ci su ma déggee bu baax lu mu wax, dafa ne tey bu ñu mënoon indi li nga xam ne moom la ñu soxla ci ay camion pour mën a transporter gratuitement, sauf essence bi ñuy jënd bi, bu boobaa sax dafa mel ni contrat bi ñuy contrat du amati. C'est-à-dire ñi nga xam ne dañ leen wax ne dañ leen di fay, dootuñu leen fayeti, dañuy jël camion yi. Loolu la waroon jiite, loolu la waroon jiitale. C'est-à-dire dafa mel ni tey jii joxe nañ marché bi ba pare, loolu moom weesu na, léegi bu ngeen amee camion ngeen indi. Te loolu la waroon tàmbalee. Yaakaar naa ni foofu tamit argument bi xaw na sooxe tuuti. Mën nañ topp tamit ba xam ndax bu nekkee ni ñi nga xam ne am nañu ay camion te nangu nañu indi seen camion jébbal ko.
Moo dajeeg ñoom le 28 mars, avant même ñuy lancer appelu marché transport bi.
Non, 28 mars bi communiqué bi la.
Waaw.
Boobu la ñooñu génnee communiqué ci presse bi.
Mu ne réunion nañ ñoog ñoom.
Non, réunion bi début avril la. Le 2 avril la ñu réunir pour loolu. Lu mu ci mënti doon, bu nekkee ni ñun nañ ko topp, bu nekkee ni lu mu wax lii dëgg la ci moom, maanaa ñi nga xam ne dañoo am ay camion te nangu nañ ko jébbal réew mi te laaj ñu dara lu dul essence, buñ ko indee, bu boobaa mën nañ sax bàyyi li nga xam ne tàmbali woon nañ ko ak keneen. Noonu ñooñu tamit nañu conséquent. Bu nekkee am nañ camion yu ñu laaj, mooy 600 et quelques camions par jour yu ñu laaj, nañ ko indi jébbal ko nguur gi. Parce que tamit xam nga dépense publique dafa am benn principe, wala sax gestion du budget et des finances de l'État dafa am benn principe bu ko lal, moom mooy principe d'économie. C'est-à-dire Séné tey jii état bi bu nekkee mën na jënd dara 20, mën ko am même qualité, même quantité, ci même condition yi 15, bu ko jëndee 20 wàcc na yoonam, daf ko war a jëndee 15. C'est-à-dire état mënul gis loo xam ne lii dafa gratuit wala lii moo gën a moins cher di jënd lu gën a cher. Donc au nom de ce principe là, bu nekkee nii vraiment transporteurs yi nangu nañ indi seeni ay camion mu mat te ñu respecter li nga xam ne loolu la ñu wax, maanaam laaj ñu dara lu dul essence, bu boobaa day laaj ñu xool yan voie de droit lañ mën a utiliser pour annuler li nga xam ne moom la ñu signé ak Diop Sy ak société am bii di UDE. État bi jël li gën a moins cher ci moom, parce que nag bu jëlee lu moins cher ci moom, ñun laajuñu 1000 milliards yi yëpp ñu dépensé ko. Bu nekkee tey li ñu séntu woon ci 1000 milliards yi mën nañ ko am à 500 millions, 500 milliards pardon, yeneen 500 milliards ñu dugal ko ci yeneen secteur, nañ ko def, parce que état noonu lay doxee, dañu économiser, état day économiser. C'est pas parce qu'on a dit 1000 milliards dañ koy dépenser que obligatoirement dañ ko war a dépenser. Bu ñu amee ay gratuité, nañ ko jël xaalis boobu nga xam ne moom lañ économiser, ñu dugal ko ci yeneen secteur wala ñu yokk li ñuy jox wala ñi ñuy jox.
Waaw, ba tey li nga xam ne leerul tamit, ndax boo xoolee ceeb bi ak liñ ci wax ci ay lu leerul yëpp sax, génne nañ ci avis d'attribution. Xaw ma nu ñu koy tuddee ñoom ci seen i.
C'est bien ça.
Waaw, mais bu dee transport bi nga xam ne tam coow la, député bi nga xam ne moo gagné marché transport bi am ci xaalis lool, foofa publier wuñ avis d'attribution.
Exactement. Te cohérence dafa war a am, cohérence d'ensemble dafa war a am ci ni ñu gérer. Xam nga, mbir mi li nga ciy wax lii du dara lu dul bëgg lu baax ci réew mi. Xëj na sax moom mii Mansour Faye gënuñu ko patriotique, xëj na sax am na yenn yoo xam ne mu ngi koy jéem a défendre. Du ñàkk ni am na si loo xam ne lii daf ko yëgul wala lii dafa lu sooxe la, parce que ñëppay juum, ñëppay juum, amul ku dul juum ku dul Yàlla. Mais lu mu si mënta doon, lu mu si mënta doon, vraiment nañu xool nan lañu mën a doxalee mbir mi mu am cohérence d'ensemble. Élan bi nga xam ne moom la ñu jógee woon ñun ñëpp ne dañu xeex balaa bi nga xam ne dafa dal ci Sénégal, dal ci àdduna bi yëpp, ñu maintenir élan boobu. Li may daanelee mooy lu tax ñu war a maintenir élan boobu, lu tax ñu war a perdre, bañ a perdre suñu temps ci wax yu mel nii. Parce que dama dégg ñenn ñoo xam ne dañ naan la waaw, ñu ngi wàcc suñu yoon, ñu ngi perdre temps di perdre le sens de la priorité, di distraire pour ay sujets. Attention, c'est pas des sujets, c'est pas banal. C'est pas banal, c'est aussi important que xeex Covid bi, parce que dafa am ñoo xam ne dafa am ñu gàmm ak ñii di raas dem. Bu nekkee dafa am ñoo xam ne stratégie du chaos moo leen tax a jóg. Loolu du lu bees. Même aux États-Unis am na ñu ko théoriser depuis bu yàgg. Am na kenn koo xam ne faatu na, mais mu ngi tuddoon Milton Friedman. Moom moo conceptualiser ni crise bu majeure bu amee, état daf ciy profité pour jàllale yenn réforme yoo xam ne ci temps jàmm doo ko mën a jàllale ba mu yomb. Am na ñoo xam ne tamit parallèlement dañu xool crise bu amee nan la ñu mën a fexee ba jàllale seeni ay tuuxi duuna yoo xam ne bu nekkoon temps jàmm kenn du leen ko may. Ñooñu nag bu coow li jibee dañ naan woy woy woy, yéen a ngi bàyyi priorité di wax ay caaxaan. Lii du caaxaan, c'est aussi important que xeex Covid 19. Donc bu ñu kenn wax ni lii waruñu ko wax parce que day perdre suñu énergie, ñi koy wax en général, na ma Yàlla baal, waaye seen relation ak lii di xew nii tamit il faut ñu xool ko. Donc c'est important que ñu xool aussi comment état de droit nu muy continuer. Am na benn ministre ma dégg mu wax ko démb et il avait tout à fait raison: on est en état d'urgence, donc état de droit day continuer. On n'est pas en état d'exception fi nga xam ne dañuy jël état de droit teg ko nele. Donc ne droit di continuer di présider à ce qu'on fait, mu am symétrie, am équité, am justice. C'est ça, c'est très important. Effectivement, ni ñu génnee les avis d'appel en procédure d'urgence ak avis d'attribution yi dans tel marché, noonu la ñu waroon génnee la même transparence, parce que principe de transparence yi wàccagul ba léegi. Dañoo ne procédure d'urgence ne xëj na li doon tardel ay marché ci code des marchés, nañu teggi code des marchés pour gën a baral mbir mi, waaye gën a baral tekkiwul nag luubal.
Jërëjëf Souleymane. Bu dee li ci des nag, loola moom desu ci wax fii ci RFM, mooy plainte googu ñuy wax. Bu dee nit noonu la tudd, sant noonu rek, wala loo xam ne sant na noona, plainte bi balaa jant soo mu sotti. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg rajo.